Abdou Thiam moo féete ci machine gi ci wàllu digital bi, kii di Maysa moo fa daal di féete. Na ma leen ko waxee, mbokk yi, Macky Sall di njiit réew mi, moom nag ci lu jëm ci wàllum candidature am ci élection présidentielle bu atum 2024, mu mel ni ki daal yëf yi ngay tàmbalee leer, ndax démb gannaaw tournée bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal foofule ca Paris ci kanam ay militants, moom Macky Sall daal di yëkkati ay kàddu xam ne daal la mu bëgg moo di fexe ba yóbbu Sénégal ci lu jëm ci wàllum progrès. Rax si dolli tamit mu ngi leen di dikk li nga xamante ni daal moo di ndam ci élection bu atum 2024 di élection présidentielle. Ñu daal di déglu njiit réew mi Macky Sall ci micro suñu ndaw bu ñu toogal foofu la ca Paris di Cheikh Sidou Sylla.
Soyez rassurés.
Di dalal seen xel, di dalal tamit xelu coalition Benno Bokk Yaakaar. Lu ëpp 11 at liggéey nañ fi loo xam ne ñëpp gis nañ ko, changement yoo xam ne ku nekk teg na ci gëtam ci wàllum progrès, ba tax na fi mu toll nii lii ñu liggéey di dalal xelu ñi nga xam ne ñooy suñu compatriotes yi. Loolee wute loolu ak ñi nga xam ne dañoo jóg ngir fitna, ngir bëgg a yàq askanu Sénégal. Waaye lu ci mënti am, dinañ jàkkaarloog ñun te duñ leen ci bàyyi noonu. Dinañu protéger Sénégal, dinañu aar Sénégal, ndax jàmm lañ fi xam ci réew mi, te loolee duñu bàyyi kenn yàqal ñu ko, maanaam mooy stabilité bi ak sécurité bi. Moo tax ma ne woy leen di déglu te mobilisation bi gën a takku. Lu ci mënti am, bu yàggul dara dinaa wax ak askanu Sénégal yépp. Am na yu ñu war a def, naam def nañ lu bëri. Moo tax ma ne gannaaw boobulee déclaration dina wane rek ne ña nga ca yoon woo xam ne victoire ci élection présidentielle 2024 daanaka leer na naññ.
De 2024.
Kooku di Macky Sall di njiitu réewu Sénégal démb foofu la ca Paris. Ndax yamul foofu, moom mii di Macky Sall nee nag Sénégal la mu jaral ñenn ñi rek jaral na leen ko, ndax dañu gis ni am na ñu bëri nga xamante ne daal ñu nga féete ci beneen boor ba di xoxotal lii di Sénégal, rax ci dool nag bëgg këpp li nga xamante ne daal moo di gaal gi. Waaye Macky Sall nee nañ daal danañ taxaw temb ngir daal di jàmbaarloo ko ñoom. Ñu déglu ko ba tey, kii di njiitu réew mi Macky Sall ci micro Cheikh Sidou Sylla. Mu mel ni ki daal bu fekkente ne ni kon bokk yembul Abdou Thiam, ñu daal di kon bokk wax ba tey ci mbir moomu la. Mu mel ni ki kàddu yooyu nga xamante ni Macky Sall daal na ko yëkkati day dëggal kàddu yi nga xamante ni ki di Robert Bourgi yëkkati woon na ko ni ki dimanche bi ci biir grand jury bu rajo Futurs Médias, doon wax ci lu jëm complot international ngir daaneel kii di Macky Sall. Ba tey ci lu jëm ci troisième mandat bi, ki nga xamante ni moo di Adama Faye, di mag wala rak ci soxna njiitu réew mi di soxna Marième Faye Sall, moom nag dafa daal di contre li nga xamante ni daal moo di troisième candidature bu Macky Sall, noonu la ko tuddee. Moom sax ma ngay invité gorom di njiitu réew mi mu daal di respecté li nga xamante ni daal moo di charte réew mi, daal di kon bokk respecté lu ni mel. Lu ko mooy daal yëf yi mën naa indi ay jafe-jafe ci réew mi. Kii di Adama Sall moom moo jiite mouvement defar ca gox sa gox plutôt. Neen nag ñi nga xam te daal ñoo di kilifa diine yi nañu yëkkati seen kàddu ci nu mu gën a gaawee ngir ki nga xam te ne Macky Sall bañ a forcer li nga xam te ne daal moo di candidature am. Ñu ànd seeg Ndongo Ka.
Adama Faye ni bu jeexee rek jeex na ci président de la République, ndax dafa war a dem. Moom rakk ci première dame, di goro tamit ci njiitu réew mi, ni Macky Sall amul droit bokk nag ci élection présidentielle yi ñuy organisé ci atum 2024.
Discours président Macky Sall pour le 25 juin bii di ñëw wala bis yi ñëw warul nekk discours budul discours boo xam ne day libérer Sénégalais yi. Franchement, président Macky Sall amul droit troisième mandat. Bu ñu fàtte ni référendum bi passé, ñun ñoo ko campagne, lim ñu waxoon fàtte wuñ ko.
Moom njiitu mouvement politique bii di Defar sa gox ni jot na tamit kilifa diine yi daal di àddu it ci bile mbir. Mu jàpp ni yooyu la kilifa diine wareef la ci ñoom ngir ñu fexe Macky Sall daal dee xam li jaadu ak li jaaduwul.
Ñu ñaan tamit di wax ni bépp kilifa diine boo xam ne namm na jàppale président Macky Sall si troisième mandat bi, ñu ngi koy wax ni que vraiment nar na bët l'islam, nar na war l'islam, ndaxte président Macky Sall moo toog devant tout le monde mu ni du def troisième mandat. Kàddu doomu aadama nag bu dañee, lan moo siy des?
Waaye Adama Faye ni weesoogul ngir Macky Sall it daal dee xam ba tey li nga xamante ni moo di li ko war, moo di organiser élection yoo xamante ni ku bëgg a bokk day bokk te dafay leer te kenn du boddi kenn.
Te organiser élection yoo xam ne yu libre, transparente, te moom bañ si bokk. Ñi ngi wax tamit na bàyyi bépp opposant boo xam ne bëgg na nekk président, candidat aux élections présidentielles. Ñi ngi wax président Macky Sall naka bàyyi mu dem. Ku bëgg dem, président Macky Sall daf ko war a bàyyi mu nekk candidat.
Adama Faye ni Macky Sall warta def lu yées loo xamante ni ñi mu fi wuutu naka defuñu ko, moo xam muy Abdoulaye Wade mbaa sax Abdou Diouf.
Qu'il se rappelle que l'homme de l'alternance de 2000, que c'était pas Abdoulaye Wade, que c'était Abdou Diouf. Abdoulaye Wade était plutôt l'homme de l'alternance de 2012 que le président Macky Sall, qu'il fasse tout pour être l'homme de l'alternance de 2024.
Moom président bu mouvement Defar sa gox ni leer na ko ni ci biir APR Macky Sall ñàkku fa nag koo xamante ni kàngam la bu mën a doon seen candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi nu jëm.
Jërëjëf Ndongo Ka. Na ma leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, te lu jëm ci lii di dialogue national bi ñu koy wéyal boobu ak léegi.
Ci ay xibaar yi nga xamante ne daal bawoo na ci yooyu le waxtaan, dañoo xam ne ni danañu ubbiwaat li nga xamante ni moo di procès kii di Karim Meïssa Wade, daal di fas yéene kon bokk modifier article L28 ak L29 bu code électoral. Lu di mel nag, ki nga xam te moo di soxna Aminata Touré yëkkati na ci ay kaddu. Moom nag dafa jàpp ne daal dialogue national bi daanaka yëfu caaxaan la. Moom dafa gis ni fi mu toll nii daal foo rek ñu taxaw temb ngir fexe nu fi Macky Sall daal di jógee. Loolu rek moo leen daal di yitteel. Aminata Touré, ñu déglu ko ci micro Babacar Fall.
Li ñu jàngat ci li nga xam ne mooy dialogue président Macky Sall bi, la tax mu woote dialogue woowu, parce que defe naa ne waxtaan na ba noppi soog koo woote, mooy maanaam jàllale ci xelu sénégalais yi ne war naa mën a wuti troisième mandat, te ñëpp xam nañ ne yoon mayu ko ko, kàddoom it jiitu woon na ko, mayu ko ko. Ca dialogue ba nag dafa mel ni dañu jàpp ne procès wu Karim Wade dañu koy xoolaat. Bu ko defee moom 138 milliards yi nga xam ne moom la yoreeloon sénégalais yi, ñu dal di ko effacé, dootul yoreel sénégalais yi dara, ba noppi doon candidat. Dafa mel ni it dañu jàpp ne danañu xoolaat code électoral ba ñi nga xam ne maanaam yoon daloon na seen kaw ba ñu defoon kaso, danañu mën a nekkaat ay candidat. Waaye nag la ñu ca indi mooy li jaaxal ñëpp, mooy dañu ne waaw, mais foog nit ki tëdd ba pare. Kooku li tax ñu indi loolu, benn nit a tax ñu indi ko, mooy Ousmane Sonko. Bu ko defee ci gàttal, Karim Wade moom dana mën a bokk, moom mi nga xam ne moo ñu yore loon 138 milliards. Waaye Ousmane Sonko mi nga xam ne dañu ko tompee yoo xam ne yi ñëpp jàpp nañ ne politique la, moom dañ koy seppi teg na le. Lii nag moom, ñi nga xam ne dañu gëm démocratie, bëgg jàmm ci réew mi, war nañ cee taxaw mobiliser, bu ko defee suñu démocratie bañ a dellu ginnaaw. Foofu la ñu toll, te vraiment xaaruñu woon loolu. Dem nañu ba ut yoon woo xam ne dañ fay jaar. Ñii nga xam ne président Macky Sall bëgg nañu bokk, danañu bokk. Ki nga xam ne bëgguñu bokk bu bokk moom muy Ousmane Sonko, dañuy dem ba ca code électoral ba changer ko fa pour tere ko mu doon candidat.
Ba tey coow li ne kur ci kaw Macky Sall, ndax foofule ca France bi nga xamante ne foofu la daal di nekk di fa amal ab tournée, ki nga xamante ni moo di Juan Branco, di avocat français bu kii di Ousmane Sonko, dafa daal di déposer ab plainte foofule contre Macky Sall ca France, ba pare daal di demander ñu daal di kon bokk ubbi enquête ca cour pénale internationale ca La Haye. Jàppale nag moom mi nga xamante ni daal moo di Juan Branco, mbir moom nga xamante ni daal moo nga ko daal di déposé, bëgg na ñu daal di kon bokk teg daan kii di njiit réew mi di Macky Sall, ministre de l'Intérieur Antoine Diome, général Moussa Fall, commandant bu gendarmerie sénégalaise, ak itam lu tollook 112 ci ay nit yi nga xamante ni daal seen loxo dafa daal di taq ci lu ko dalee ci événement mars 2021 ak juin 2023. 10 simili moo daal di bootu ci 8 waxtu ci suba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca Ziguinchor la ñuy daal di dem. Foofee nag démb ab tiis la fa nit ci kon bokk yeewoo, gannaaw bu ñu gisee ki nga xamante ni moo di ki nga xam ne moo di Barthélémy Diatta. Barthélémy Diatta nag moo di, su ngeen fàttaliko, ndaw soosu nga xamante ni wala googu ne googu nga xamante ni ci janvier ci at wi dañu ko daal di tegoon loxo. Ña ko tegoon loxo nag moo di faction dissidente bu César Atoute Badiate nekk ca MFDC. Boobu ak léegi nag ay négociation ak yu ni mel def nañ ko, waaye yëf yi daal di dëgër këcc. Ni ki démb nag la ñu daal di gis li nga xam te daal moo di néewam. Ñu ànd seek kii di Lamine Ba.
Barthélémy Diatta mujjee na faatu. Yaakaar bi nga xam ne amoon nañ ko ngir gis ndaw boobee nga xam ne nag moo ngi fekk baax ci Santhiou Manjack te ñu tegoon ko loxo ci weeru janvier, ginnaaw bi mu doon bokk ci ab liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko jagleloon defaraat li nga xam ne moo di dëkk bi ngir waajal dellu si askan wi. Daanaka yaakaar boobee naxasaay na, ndaxte tey bu ñu xëyee gis nañu li nga xam ne moo di ab néewam ci biir àll bi. Ñu njort ne nag ñi nga xam ne ñoo ko tegoon loxo, buñ ko faatee foofu lañ ko mujjee bàyyi. Mbokk yi nag, bu ñu gisee li nga xam ne moo di néewu Barthélémy Diatta nag, yégal nañ ko ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam, waaye bu ñu yegsee li ñu xamal mooy foofa lañ ko rob, ndaxte néew yi nekkoon na ci état de décomposition bu doy waar. Mbir mi nag li mu jàngale mooy médiation yu bëri yi nga xam ne amal nañ ko ci soobu ci waxtaan ngir fexe ba Barthélémy Diatta ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, daanaka mujjul antu.
Loolu nag mu ngi mel ni dafay gën a naxasal li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne amoon nañ ko doon soññi askan wi nga xam ne ay way daw làkku lañu woon ñu ñibbi seen diwaan yi, rawatina ci yenn gox yi nga xam ne daanaka l'armée bi amal na fa ab liggéey ngir jëlee fa combattant yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Li ko weesu, way daw làkk yooyu nga xam ne nag jamono ji sax li nga xam ne moo di déminage bi, maanaam jëlee ndel li ci seen tool yi, mu nekk beneen coono bi nga xam ne ñoo ngi koy daj jamono ji. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine Ba. Jëwriñ gu yore wàllu inondation yi, ni ki démb ma nga doon jiite benn CRD de partage ci lu jëm ci travaux yi nga xamante ne daal ñu ngi koy amal te jagleel ko lii di zone yi nga xamante ne daal day faral di taa ci région bu Diourbel ak itam bu Mbacké. Ki nga xamante ne nag moo di Issakha Diop daal na ci profité sax daal di nemmeeku travaux d'assainissement yi nga xamante ne door nañ ko foofule ca heure diwaan gu sell googule di Touba Mbacké. Moom nag gis nañ daal liggéey bi ma ngay avancé bu baax a baax te am na yaakaar ni yëf yi dana mën a wàññi lii di risque d'inondation yi foofule ca Touba. Issakha Diop, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Dañu ñëwoon ci région de Diourbel ci liggéey boo xam ne nii Direction de la prévention et de la gestion des inondations moo ko sumboon, jëm ci cartographie loo xam ne dinañu may ñu xam zone yi nga xam ne tey bu taw amee foofu moo war a am ndox, ba ñu mën a liggéey ci wàllu prévention, mun a jël ay dispositions, mais xam aussi bu dee dañu war a def ay travaux, mun a xam yan travaux ñoo adapté ak zone bu nekk. Donc bi ñu jógee ci nag CRD bi, ci la ñu enchaîné ci visite yi nga xam ne dañ koy def ci cadre campagne waajal nawet. Ci loolu dem biir Diourbel def visite ci lu mel ni route TP, donc nga xam ne nawet day am ay jafe-jafe yu bëri. Fa jógee aussi dem nañ quartier bu ñuy wax Ndargu Ndaw, visiter bassin bi, te fekk nañ fa déjà ñi nga xam ne nii mooy sapeur pompier yi foofu noonu ñuy écréter le bassin. Donc dispositif de pompage bi fekk nañ ko fa. Bu ñu fa jógee dem nañ fi nga xam ne nii mooy Mbacké, Teenu Ndiago. Donc bu ñu fa jógee aussi dem nañ ci station d'épuration bi nga xam ne ci cadre programme des 10 villes ci la bokk. Ndax bi ñu fa jógee ñëw nañ fii nga xam ne nii mooy Ngélémou, station Kër Ñang, dañ ko war a renforcer, yokk bassin bi, yokk capacité yi, dimbale peut-être zone bi nga xam ne yëpp foofu lañ daan sotti seen ndox. Mais fii nga xam ne nii mooy Ngélémou, nga xam ne ndox mi jógee Ngiraaneen na bokkoon na ci zone yi gën a dund jafe-jafe inondation. Ñëpp gis nañ collecteur bi mu bokk collecteur yi gën a mag pour war a dimbale quartier yooyu ndox mi ñëw ba fii nii. Bu ñëwee ba fii aussi Ngélémou am na ay travaux yu ñu fi war a def yoo xam ne dañ fi war a def benn bassin bu mag, mu am ay nit ñu fa nekk, mais alhamdulilah déggoo am na. Donc li des mooy paiement yi, te loolu dañ ci taxaw.
Ni ki démb lañ doon amal fête de la musique. Ren gi nag Sénégal mën nañoo jàpp ne daal amul festivité yu ni mel. Ki nga xam te nag moo di jëriñ yore wàllu culture gi di Alioune Sow, ni ki démb ma nga woon foofule ca centre Blaise Senghor ngir kon bokk waxtaane bés boobu nga xamante ni dañ ko daal di jagleel wàllu musique. Ci fàttali nag thème ren gi moo di mbirum jàmm. Dañ ci ànd ak sax Aliou Sow ci micro Abdourahmane Diallo.
Dès ma nomination, j'ai tenu à organiser après
Bi nu ma tabbee nag ci saase ci boppu ministère bile, ci laa dogu nag ngir daal di organiser nag 10eelu édition ak benn bu Festival national des arts et culture, gannaaw nag 5 at yoo xamante ni dañu daal di bër, kenn organisé wu ko. Te balaa yàgg dara daañu lancé nag li nga xamante ni moo di 10eelu édition bi ak ñaar yi. Bu ko defee day nekk nag ndaje mu rëy rëy boo xamante ni dañuy dabu nag at yi nga xamante ni moom la ñu perte ci ginnaaw. Mu war a nekk peet goo xamante ni musique lañu koy jagleel, te dafay ànd ak tamit génération acteur de la musique yëpp ñoo koy daal di daje, daal di koy àndee ngir mën a saafonte bu baax a baax. Sénégal nag, ku ko xam-xam ne réewum aada ak cosaan la, teraanga fi la fekk baax, te ku fi ñëwit dañ lay dalal jàmm, bàyyi la nga dund li nga xamante ni mooy sa passion. Dégg ngeen ko léegi léegi, yéen a fi way jàmm. Moo tax thème ren bi ci fête de la musique bi nekk lu ama am solo, ndax dafay boole daal di dajale ñëpp, boole ko tamit gën a renforcer lii di capacité acteurs yi, te loolu mooy li jaadu. Moo tax it daal dinay sàkku ci secrétaire général bi ngir mu daal di finaliser ab texte boo xamante ni balaa yàgg dara dina antu, ngir mu daal di aju ci ñu créer nag ab comité national boo xamante ni dañ koy jagleel wàllu ko évaluation ak classement wu événement culturel yi gën a mag ci Sénégal. Bu ko defee lenn li day nekk ci top 50 bi, top 100 wala sax top 150, te ay kilifa yu mag a mag ci réew mi ñoo xamante ni bokkuñu fenn ñoo ciy liggéey ak critères yu leer nag ngir mën a génne, ngir mën a segg nag ci ay événement culturel ana yan moo ci gën a mag yi nga xamante ni mooy doon rendez-vous yi gën a fës.
Culturel, voilà le rendez-vous, voilà la date.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dal doo rek football ak huitième de finale Coupe du Sénégal senior. Niki démb la ñu ko dal di door. CNEPS Excellence bu Thiès ci derby bu doon dox ci diggam ak Union Sportive bu Rail, moom moo ca dal di am ndam 2 bal ci dara. CNEPS nag gis nañu ci lu jëm ci championnat bi ci jafe-jafe la nekk, ndax bokk na ci équipe bi nga xam te ni bu fi yamoon dana wàcc ci li nga xam te ne moo di Ligue 2 bi, di deuxième division. Waaye démb geneen xar kanam la ñu daal di kon bokk wone. Dañ si daal di déglu kii di seen entraîneur assistant di Ali Ndaw ci micro Cheikh Raoul.
Waaw, donc match bi, comme niñ ko doon waxee rek, xamoon nañu ne du nekk match boo xamante ne dafay yomb. Moo tax gis ngeen ko ni mu demee. Waaw, c'était un match boo xam ne c'était très compliqué, surtout en première période. Waaw, peut-être am nañu chance teel a dugal, loolu moom moo tax xëy na ñu am benn faveur bi. Waaw, mais c'était un match boo xam ne très compliqué. Waajaloon nañ ko, xamoon nañu ne lii lañ fiy fekk. Mais bon, Dieu merci, alhamdulilah que la victoire est là quoi. Xam nga say championnat bi, c'est très compliqué. Waaw, boo xoolee tableau bi ak suñu positionnement, c'est très compliqué. Donc coupe bi lañ wax ne moom lañ fi dese quoi. Waaw, en espérant xëy na mën nañu maintien suñu championnat, mais coupe bi, comme xam nga, il est à notre portée, on peut dire, parce que vu que gagné nañu léegi quart de finale, ñaari match des pour nga dem finale. Donc du ñu def lu dul focaliser aussi rek, parce que lu mën a nekk la te lu ñu gëm la, xale yi aussi lu ñu gëm la. Waaw, donc loolu moom moo nekk nu mbébét daal. Waaw, dem ba jusqu'au bout, incha Allah.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku moo di entraîneur bu CNEPS Excellence bu Thiès doon wax ci ndam bi nga xamante ne équipe moom am na ko démb, daal di qualifié ci quart de finale Coupe du Sénégal senior. Geneen équipe bu qualifié moo di Stade de Mbour. Démb mujj naa am ndam ci digganteem ak Don Bosco bu Tambacounda, 2 bal ci 1. Kii di Nestor Sanka moom moo di entraîneur bu équipe bu Tambacounda bi. Moom nag yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko ba tey ci micro yi bu bari.
Benn faute de main le gardien bi def premier but bi, seen premier but. Ñaareelu but bi, dañoo doon constater position hors-jeu. Arbitre, malheureusement arbitre sifflé wul, bal bi dem dugg. Moo waral suñu ñu jël ñaari but. Waaye mais suñu gosses yi, vraiment dama leen di féliciter, parce que lu ñu def kenn xaaru leen woon fii, mais dañoo gëm nañ seen bopp, ñëw nañ fii, bëggoon nañ gagner Stade de Mbour. Soo xoolee ci jeu bi, amuloon benn écart, donc feeñuloon ci jeu bi. Malheureusement dañuy yem fii ci compétition bi. Ñu ngi koy sant Yàlla vraiment, di ñaaxaat suñu boy. Ñoo éliminé Gorée, ñoo éliminé Kër Madior bu fii, donc éliminé ñaar équipe ligue professionnelle. Bon, ñoom jaakaaroon nañu ñoo gagné fii, parce que suñu ñaari match yooyu yëpp extérieur dañ koy gagné, mais Yàlla décidé na autrement. Dañ koy sant Yàlla rek, continuer waat liggéey bi.
Casa Sport bu Ziguinchor moom itam jot naa rëcc qualifié ci li nga xam te ni moo di yooyu les quarts de finale. Niki démb mujj naa am ndam ci diggante mag Union Sportive bu Wakam gannaaw tir au but 6 à 5. Temps réglementaire bi nag, Union Sportive bu Wakam ak Casa Sports bu Ziguinchor dañoo defoon match nul, un but partout. HLM bu Dakar moom daal di daan ñi di waa Étoile Lusitana 1 bal ci dara. Jamono bu Fatick moom am ci FC bu Dakar moo ko daal di fekk ci dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci 1. La ca des nag ci jongante ñeel ba tey huitième de finale Coupe du Sénégal senior, tey ji ci ngoon AJEL bu Rufisque dina taseek ñi di waa Port. Jeanne d'Arc bu Dakar diggam ak Guédiawaye lay daal di doon. Pikine wala boog AS Pikine, Jaraaf bu Dakar dañu ko daal di dàq ba jëmmi jamono. Ba tey ci lu jëm ci nag njaay mooy joueur yi di mercato yi, ki nga xamante moo di Ilkay Gundogan, moom nga xamante ni moo di capitaine bu Manchester City, daal di gagné lu yàggul lool li nga xamante ni moo di lii di Ligue des Champions. Moom nag, ci ay xibaar yi nga xamante ni bawoo na ci journaliste bi nga xamante ni ab référence la ci mbir mi di Fabrizio Romano, di doomu Italie, nee nañ daal moom dana jóge équipe boobu li nga xamante ni moo di Manchester City, daal di wutali FC Barcelone. Nee na sax moom dana fa daal di signé ab contrat 2 at ak benn année supplémentaire ci lu jëm ci wàllum option. Nee na sax ki nga xamante ne moo di Ilkay Gundogan daal dina def li nga xamante ne sax moo di visite médicale am te jàll na. Ci lu jëm ci clause libératoire bi, lu toll ak 500 millions d'euros moom la ñu daal di kon bokk teg ci mbir mi pour képp ki nga xamante ni bëgg nga ko jënd moomu le di Ilkay Gundogan bu naree jóge foofu la ci FC Barcelone, loolu nga war a fay. Moom nag, ci fàttali, am na lu toll ak 33 at. Ñu daal di dellu suñu réew, waxtaanee wàllu basketball di Afrobasket bu ñu jagleel jigéen ñi. Sénégal nag dana bokk ci poma ca Kigali ca Rwanda, ñu nar kaa door le 28 juillet. Boobu ak léegi nag ñu ngi ci wàccaay gi. Sénégal nag daal di dugg ab regroupement interne ni ki démb, maanaam dañoo daal di kon bokk tëju ci yoon googu la nga xam ne sax moom la ñu daal di ne am na kenn ki nga xamante ni daal yëkkati na ay kàddu, moo di Soxna Fatou Pouy. Moom nag ma ngay évoluer ca Ardoy Navarro ca Espagne. Ñu déglu ko ba tey ci micro Pape Malick Diaw.
Pour l'instant, li ñu jot a defagum mooy dañoo commencé ak physique bi, parce que ñu ngi doon liggéey ak Buuna pour def préparation physique. En même temps tamit ñu ngi liggéey ak si attaque yi, juste pour am lu ñu mën a jouer, pour évaluer joueurs yi. Best état d'esprit ever, parce que nekkoon naa fi, mais lu ma gis si année bi, franchement gisuma ko woon bii passé, parce que instant bi nii ñëpp déggoon nañ. Te lu ko waral nag pour man mooy que ni le fait que ñu si bëri dañoo xamante seen biir, ñi nekkoon nañ U16, ñi nekkoon U18, ñi nekkoon si sélection bi passé. Donc loolu dimbale nañu lu bëri si déggoo bi quoi, même si biir terrain bi dafay feeñ. Pour man, adversaire yëpp dañ leen di jël comme ñeneen ñi, ah, muy Nigéria ak mu ci mën di doon. Donc Ouganda équipe bu baax la ak Mali tamit. Donc ñun dañuy pare pour ñëpp, quel que soit alpha, muy Ouganda muy Mali, dañuy pare basket suñu basket comme ni ñu yàgg xamee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
21 simili daal di bootu ci 8 waxtu ci suba, ñu daal di wéy ci xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Daal di nañu yegg si ci li nga xam te ne moo di chronique culture, dañ si ànd ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Fête de la musique màggal nañ ko ni ki démb ca Théâtre national Daniel Sorano. Mu di spectacle boo xam ne ensemble lyrique bi moo ko doon amal, jaarale ko nag ci thème mu jàmm. Teewee na ko Fama John.
Théâtre national Daniel Sorano ñu koy defaraat, buntu bi nekk ci boulevard de la République la ñu amale xumbu ceef yu soxal Fête de la musique, spectacle bu neex ànd ceeg ensemble lyrique bi. Marie Ngone Ndione, Nabouya Daan, Khady Ndiaye Mangone ak ñeneen ñëpp daal di way, fecc, public bi tàccu. Ci public bi, directeur Sorano Ousmane Baro John kontaan loolu, rawatina travaux yi nga xamante ni nguur gi tàmbali ne ko ngir gën a taaral Sorano.
Sénégal aussi dëkku jàmm la, dëkku teraanga la, dëkku bu stable la. Ñu constaté ay quelques jafe-jafe yu ñu constaté fan yi, ñu bëggoon à travers la musique gën a sensibiliser population yi. Bu ngeen xamee Théâtre Sorano, depuis bi ñu ko inauguré en 1965, mosul am benn rénovation d'envergure, sauf en 2010 bi nga xam ne Fesman bi ñëw na. Président jëloon dogal, parce que Sorano toll na foo xam ne boo ñëwoon fii da ngay am problème, amatul woon son, amatul woon lumière, bâtiment bi màggetoon na, mu décidé ñu rénover ko. Donc jagleel ñu nag enveloppe boo xam ne toll na ci 3 milliards, boo xam ne dañ koy étaler ñetti at.
Bi mu bokkee ensemble lyrique daanaka yàggul dara, Nabouya Daan daal di ne kontaan na loolu ci prestation bi nga xamante ni gone Géejawaay gi def na ko.
Dañuy am mbégte bu baax, ndaxte ku xam Sorano xam ne soo fi jik ñëwee, sa xam-xam dafay gën a yokku, te wax dëgg Yàlla loolu dafay am solo, ndax nag liggéey bi yàgg nañ ci, yàgg nañoo ñafe, yàgg nañ nekk ci musique bi, mais boo ñëwee fii da ngay xam ne wax dëgg Yàlla li nekkoon ci biti ak li nekk fi soo ko boolee dafay doon lu am solo loo xam ne ëllëgee mën na la jëriñ.
Démb ñu màggal musique, ensemble lyrique daal di tànn thème bi di jàmm. Ci prestation nag ñu woote ak dal ci réew mi.
Jamono yooyu, SODAV dina amal ab assemblée générale ni ki alxames ji ca Thiès. Laata loolu nag, dañoo daal di jégleel ay séance de formation artistes musiciens yi lu jëm ci wàllu droit d'auteur wala statut de l'artiste. Dañ ci déglu Ngone Ndour di PCA SODAV ci micro Cheikh Anta Diop ca Thiès.
Dañu lancé fan yee passé benn tournée bu nga xam ne ni que ne dañuy wër région yi pour def formation mise à niveau ñi nga xam ne ni que ne moom mooy membre du commission ad hoc, ñu tàggat leen pour que ñu mun a en contrepartie dem ci seeni naataango pour mën leen expliquer solo SODAV. Waaw, secteur culture dafa nekk secteur bu nga xam ne ni que ne dafa bari jafe-jafe, dëgg la naam, parce que secteur bu informel la, bu bari vraiment informel la, te ñi ci bari ñi ci nekk jànguñu. Puis secteur bi aussi bari na problème yu nga xam ne ni que ne c'est lié à beaucoup de choses, c'est lié à précarité bi nga xam ne ni que ne moom la acteurs yi di dund, mu lié également ak yenn infrastructures yi existé wu naam. État bi mi ngi def ay efforts, mais am na lu bari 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 lu des ci. Boo xoolee si loi wu 2008 bi nga xam ne ni que ni sur le droit d'auteur, droit voisin, am na benn droit bu nga xam ne ni que ne moom moo ci ëpp solo ci économiquement, bu nga xam ne ni ba léegi nii ñu ngi daw ci gannaaw pour ñu mettre ko en œuvre, mooy la rémunération.
Ñu koy jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal, mbokk yi, ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Lii gën a fës ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nii wi nii non bu Macky Sall bi ma ngay bëgg a doon wi. Moom président national Soleil national nee nañu tànk bi mu war a taxawee ci élection présidentielle yi 2024 yi ma ngay gën di leer. Réew mi quotidien nañu Yàlla bu wii di rey. Président Macky Sall tey la gën a jege ci bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Démb ca Paris la France, ci kanamu ay militant am fa la waxee. Moom Macky Sall ne nañu dox jëm ci progrès, nañu liggéey ngir am ndam 2024. Walf Quotidien bind ne la ñu doon laam-laamee, Macky Sall wax na ko ci bitim réew. Anki dina kay di ñu wax ci xëtamu njëkk li président Macky Sall wax ca Paris la France démb ba mu doon gisee ak militant am yi ci diaspora bi. Nee na leen dañuy wéy di des ci nguur gi. Mu dolli leen ci ne nañu gën a booloo, gën a liggéey, soppi stratégie ak tactique politique. Fii ak ki fan dinaa defub déclaration wax ak waa Sénégal, bu ko defee ñu dox wuti ndam li 2024. Journal L'Info nañu ñu doon lam-laame ak di sikki sàkk ndax Macky Sall dafay wut troisième mandat, nañu xam ne moom Macky Sall léegi benn jéego rek moo dox diggam ak troisième candidature. Vox Populi, Direct News ak journal L'Info, li ñu jàpp ñoom bu bind ko seen xëtu njëkk moo di Macky Sall dafa bàyyi nit ñi ci xiini mi na gi mu nekkoon ci ndax day bokk ci élection présidentielle 2024 yi am déet, ca la nekk ba tey. La Tribune nañu ak xiini mi na amu ci. Macky Sall li mu wax dafa leer, déclaré na candidature am ca Paris ci élection présidentielle 2024 yi. Nee na ab liggéeyam ci bopp réew mi mooy li koy may muy wéy di des ci nguur gi. Nee na ndamam 2024 dafa leer. Ki bëgg Macky Sall doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ba mu jaral ko lu ne di Abdoulaye Dièye moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu moom directeur général bu AIBD ab conférence de presse la gonte woon démb, doon ci waxtaane fi mu toll ci 1 million yi signature bi mu doon dajale ngir Macky Sall sampum dëndam doon candidat ci élection présidentielle yi. 1 million yi signature bi mu doon wut am na 800 000, 200 000 moo ko dese. Te moom Abdoulaye Dièye nee na biir na ko ne bala ñuy génn ci weeru sulet gi ñu jëm, 1 million yi signature bi dana mat. Commission politique bi ci dialogue national bi seenub liggéey mat na. Le Témoin nañu 13 ponk la ñu tegoon ci taabal ji doon ca waxtaan. Juboo nañu ci 11 ponk yi. Am na nag ñaari ponk yoo xam ne jubóowuñu ci, mu di lu jëm ci kuréel gi war a organiser élection yi ak it ci point bi wax ci doon chef de l'État ba noppi bëgg a doon chef de parti. Yii mooy ñaari ponk yi nga xam ne gaañi déggoowuñu ci. Yi ñu déggoo ak yi ñu déggoowul yépp mu di conclusion yi tukkee ci dialogue national bi. Source A nee nañu ginnaaw suba ci samedi ji ca la ñu koy jébbal njiitu réew mi. Les Échos nañu muy moom njiitu réew mi Macky Sall, di Idrissa Seck, di Karim Wade, di Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñeent ñëpp gis nañu seen bopp bu baax a baax ci dialogue national bi. Ne Khalifa Ababacar Sall la mu bëggoon mu di sa mboxloo ci géew bi ne ñëpp, loolee am na ko. Idrissa Seck mi jëloon deuxième ci élection présidentielle yi weesu, li mu doon réclamer ne mooy chef de l'opposition, looleet am na ko. Kii di Karim Wade, li mu bëggoon mu di ñu àttewaat ko, looleet am na ko. Moom Karim Wade, Le Quotidien nee nañu bambam maase na ci dialogue national bi, ne li mu bëggoon mooy révision bi jëm ci procès, maanaam ñu àttewaat ko, danañ ko ko defal. Laaj bi kay yéenekaay bi nee nañu mooy kañ lay doon, ndax li dox suñu diggante ak élection présidentielle yi xat na xat goo xam ne li fi xaj bariwul. Aminata Touré ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi lii nag mooy dialogue d'injustice dëgg. Na waa Sénégal xam ne 138 milliards yi leen Karim Wade ameel ci ñu saraxal ko ci lay mujj. L'Observateur nañu Karim Wade mi ne woon bëggul grâce, bëggul amnistie, li mu bëgg moo di ñu attewaat ko, des na ko attewaat, waaye procès la boo xam ne lu nekk mën na caa xew. L'Observateur teg ci dañuy xibaar ne yi ñu tënkee ci dialogue bi mu di conclusion yi dees na ko tegal président Macky Sall ci taabalam samedi ji di ñëw. Ci ëllëg sa di dimanche ji ñoo ngi seen tut ab déclaration bu mu war a def moom président de la République. Journal Le Mandat di laaj ndax doomi Lay Wade ji di Karim Meïssa Wade gañewul premier tour bi. Beneen bi yéenekaay bu xëy samp ab laaj ci xëtamu njëkk mooy journal La Tribune. Karim Wade, Khalifa Sall yi ñu ne dañuy jotaat seen éligibilité, moom la yéenekaay bi di laaj ndax du doon ci ñoom ab deal bu leen di sànk. Li nar a sànk mooy manifestation yi opposition bi di nësër ci dëkk bi 23 juin ak 25 juin, maanaam suba ci àjjuma ji ak dimanche ji di ñëw. Li tax mi ngi ci Sud Quotidien. Yéenekaay bi nee nañu préfet bu Ndakaaru di Mokhtar Tine interdire na manifestation bi waaye Yewwi Askan Wi bëggoon a def, ne woon dañuy dem ca cité kër góor gi tëbal blocus ba fa nekk Yewwi Ousmane Sonko. Seen manifestation bi préfet bu Ndakaaru aaye na ko. Beneen manifestation mu di bu plateforme F24, ñoom it seen manifestation bi préfet Ndakaaru nee na mënu fee am. Sud Quotidien nañu ñoom ñépp la Mokhtar Tine confiné.
DSL.